Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di dellusiwaat ci sunu fàttali gi ñuy fàttali ànd koog yéen ci wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihiin. Tey ñu war a tàmbalee ci buntub dénkaane goo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana ko dénk góor ñi ngir ñu fonk soxna yi ak di ànd ak ñoom ci àndin bu rafet ak di leen muñal. Sunu boroom subhanahu wa taala day wax ne wa xaashiruhunna bil maaruf, na ngeen ànd ak jigéen ñi ànd bu rafet, ànd gu taaru. Ba tey moom boroom bi subhanahu wa taala muy wattandikuloo góor ñi, rawatina ñi nga xam ne dañoo boole lu mat lu ëpp ñaari soxna, li ko tàmbalee ñaar ba ñett ba ñeent, mu leen di xamal ne leen na ngeen wattandiku jeng, na ngeen wattandiku jeng, na ngeen maandu seen digganteeg seeni soxna, maandu goo xam ne maanaam maandu kaw saaxir gi, waaye bu dee ci biir xol bi nag moom Yàlla xam na ne góor ñi mënuñu ko maîtriser, waaye kaw saaxir si nag moom la suñu boroom subhanahu wa taala digle ñu maandu ci, ndax kenn ku nekk xolam xëy na boo dajalee lu ëpp ñeenti soxna dana am koo xam ne moom la sa xol di gën a jublu. Loolu nag suñu boroom subhanahu wa taala bëggul nga koy fésal ba ñëpp di ko xam. Lépp loo leen di defar rek defal leen ko, lépp loo xam ne ci zaahir la defal leen ko ñoom ñëpp te nga maandu seen diggante. Moo tax ma ne walan tastatiu an taadilu bayna nisaa walaw xarastum, maanaam mënu leen a maandu dëgg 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 na ngeen waroon a maandoo ci seen diggante ak seeni soxna ci xol bi ak lu ngeen ci xër xër xër, maanaam xol bi moom Yàlla moo ko bindee noonu, faaw mu am ku mu féete. Waaye nag fala tamilu kullal mayli fa tadaruha kal muallaqa, bu leen jeng jeng goo xam ne keneen ka wala jeng jëm ci kenn ki bàyyi kenn ka ba nga xam ne ka ca des sax dañuy jàpp ne moom kat xëy na amul jëkkër, ndax jeng gu metti goo jeng jëm ca kële, nga xam ne ko moom daanaka duñ considéré ne moom sax xëy na kii jëkkëram la, ndax rek jeng goo xam ne jeng ko jëm ca moroomam. Loolu suñu borom subhanahu wa taala da koy wattandikuloo góor ñi bu baax a baax a baax. Ñu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na na ngeen dénkoonte ci jigéen ñi aw yiw, ndax jigéen kat sunu borom subhanahu wa taala da koo bindee ci ak faar. Sayyidatuna Hawa, sunu maam Hawa, ku ne xam ne ne ci faaruk Sayyidina Aadama la génne, ci la ko sunu borom subhanahu wa taala bindee, ci la ko bindee. Moo tax mu ne bu fekkente ne nag kon yaa ngi koy jéem a jubbanti, boo moytuwul da nga ko damm, boo ko bàyyee noonu nag mu mel noonu mu mel rek. Kon nag na ngeen dénkonte aw yiw ci jigéen ñi, di leen muñal te day def ci ñoom lu baax te di leen ñeewante. Ba tey ci beneen riwaaya boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, mu ne jigéen daal dafa mel ne, wala boog jigéen dafa mel ne ak faar, bu fekkente ne yaa ngi koy jéem a jubbanti boo moytuwul di nga ko damm, bu fekkente ne jéem ngaa bànneexu ci moom nag xamal ne bànneexu nga ci jëm, maanaam ku mel ne aw faar rek, maanaam ku dëng ba mel ne aw faar rek. Ba tey ci beneen riwaaya bu Muslim mu ne jigéen daal dañ koo bindee ci ak faar, bu fekkente ne yaa ngi koy jéem a jubbanti ngir bëgg mu aw yoon wi nga bëgg mu jaar fa dëgg dëgg dëgg, jàppal ne du yomb. Nee na nag bu fekkente ne nag bànneexu nga ci moom, xamal ne bànneexu nga ci moom rek, moom jigéen jooju, moom jigéen koo nga xam dañ ko bindee ci aw faar, faar wu dëng. Bu fekkente ne yaa ngi koy jéem a jubbanti nag boo moytuwul di nga ko damm. Nee na damm ga nag mooy nga fase ko, te fase ku ne xam ne ne waxoon nañ ne li sunu borom gën a bañ ci yu dagan mooy fase sa soxna. Moo tax kon góor ñi il faut que ñu comprendre ne jigéen dafa am noo xam ne noonu la ko sunu borom subhanahu wa taala bindee, ngir mu jaar fi nga bëgg dëgg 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 yombul.
Kon nooy def? Xam ne suñ boroom moo ko bind, bindal la ko ngir ngay bànneexu ci moom. Kon fexeel ba ànd ak moom rek ci anam gu rafet, anam goo xam ne anam ak ñeewante ak yërëmante. Xool la nga xam ne baaxle na ko, nga muñe ko la nga xam ne mooy sikkam. Ba tey jële nañ ci Abdullah Ibnu Sama radiallahu taala anhu, mu ne dégg na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy xutba ci xutba ci aj gi nga xam ne moom la mujj def. Nee na di leen dénk ba tudd sax lu jëm ci naaqatu saalix ga nga xam ne dañ koo rey te ka ko reyoon tudd Xudaar. Moom la suñu borom subhanahu wa taala di junj naan idin baata ashqaaha in baata laha rajulun aziz aarimun manihun fi rahti. Maanaam jëmm joo xam ne daal ku texee di la, ku doyug waar, koo xam ne ku tëla. Bim noppee ci nettali boobu nag, nee na foofu nag tudd na fa lu jëm ci wàllu soxna yi, di ñu waar ci ñoom. Ne léeg-léeg da nga gis nit jublu soxnaam di ko dóor dóor yu metti, mel na kuy dóor ab jaam, te balaa guddi jaa jeex mu yóotu ko bànneexu ci moom, jéem a tëdd ak moom. Loolu di jaaxal na ma lool. Bim noppee itam mu waar leen itam ci li ñuy woowee ngelawal, daan ne lima yadxaku ahadukum mimma yafal, lan moo tax kenn ci yéen di reetaan moroomam ci loo xam ne moom mi koy ree sax da koy def moom it. Hadis ba muttafaqun alayhi la. Maanaam ngelawal dafa am ci dëkk yoo xam ne ñoom dañ koo jàppe comme tissooli wala comme sëqat yooyu noonu nga xam ne nit ki da koy def, nga xam ne boo ko defee ñoom déranger wu leen. Waaye am na ci ñoo xam ne nag moom boo ko defee moom dañ lay reetaan, rawatina mu xumb dañ lay reetaan. Loo tax yonent bi ne nag loo xam ne ñëpp koy def moom jërul kenn di ca ree kenn. Su ko defee loolu mu wax itam mat a bàyyi xel lool, maanaam sa soxna kon dee ko muñal te bañ lu mu def rek nga jéem koo dóor, te boo ko dóoree dóor yu metti balaa guddi gaa jeex nga jéem a joteeg moom. Loolu dara gënu ko doon lu ñaaw. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne ab jullit bu góor du bañ jullit bu jigéen, bu fekkente ne sib na ci moom jikko, teewul itam am na beneen jikko boo xam ne itam gërëm na ko ci moom. Kon nan lañ war a def? Fex mooy li ma waxoon léegi, mooy jël la nga xam ne moom nga gërëm ca moom, muñoo ko la nga xam ne moom nga sib ca moom, maanaam moo la neexul ca moom. Ba tey jële nañ ci Omar mu wax ne bokkut ak Omar Ibnu Xataab nag, Omar Ibnu Ahwas la tudd, aljusami yi radiyallahu taala anhu, mu ne dégg na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ajjatu wadaax gi muy wax ne waaye gannaaw ba nga xamee ne sant na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala tagg ko, nee na waar na leen ci lu jëm ci wàllu soxna yi moom it ba tey, ne leen na ngeen dénkonte aw yiw jëm ci soxna yi, ndax ñoom kat sunu borom subhanahu wa taala da leen a def ñu mel ne ku ñu tëj ci yéen. Maanaam jigéen buñ ko xasee jox borom këram dafay tënku ci àtte borom këram, loolu nag day mel ne koo xam ne danga koo tëj, nga xam ne ñoom mënatuñ dara, nga xam ne amuñu dara, ci seenub àtte la ñuy nekk. Nee na kon na ngeen nekk ak ñoom ci njekk ak teraanga te bañ leen a teg benn fitna, lu dul ne ñoom nag dañoo bëgg a indi aw ñaawteef. Aw ñaawteef te mooy nanguwuñoo jaar ci yoon wi ngeen leen di jaarloo, nangu dëgër bopp itam. Nee na buñ defee loolu nag na ngeen leen tong, maanaam na ngeen leen bañ a jox li ñu moom ca lal ba. Bu fekkente ne tax na it def nga loolu te li nga bëggoon sottiwul, nee na boobaa nag man nga ko dóor, waaye dóor yo bu mu metti, na nga ko dóor dóor yoo xam ne da nga koy xamal ne ko damaa bëgg rek nga jub, waaye nekkul ne dama laa bëgg a metti itam. Nee nag bu fekkente ne nag seen soxna nag ñu ngi leen di topp, di leen topp ci li ngeen bëgg, yoon wi ngeen leen di jaarale ñu nangu caa jaar, jox leen ci respecté leen, bu boobaa nag kon fala tabghu alayhinna sabilan, bu leen wut aw yoon woo xam ne da ngeen koy layoo ngir bëgg leen a duma wala bëgg leen a fitnaal. Ndax kat xam leen ne jigéen ñi dañoo am àq ci yéen, waaye yéen it da ngeen a am àq ci jigéen ñi. Àq yi nga xam ne moo war jigéen ñi ci yéen mooy ñoom jigéen ñi ñu bañ a yaatal seenub lal kenn koo xam ne da ngeen ko sib. Maanaam jigéen warta dugal ci ab néegam wala toogloo ci kawub lalam góor goo xam ne du jëkkëram. Kon képp koo xam ne jigéen nga nekk ci sa néegu sëy, góor seet si la, Fexeel ba dalal ko ca saal ba, waaye bul ko dalal ca néeg ba, yéen ñaar rek ngeen nekk fa. Ndax loolu ngir sax sàmm sa der ci daf cee bokk. Ndax bu sa jëkkër mën na koo gisee neneen, wala nit ñi itam mën nañ koo gisee neneen, wala boog bu loolu dee am na nga fa toog ak ñeneen, waaye yéen ñaar rek ci biir néeg bi. Loolu bokk na ci àq yi nga xam ne jigéen war na koo sàmm digganteem ak borom këram. Nga xam ne képp ko lay seet si daal te nekkul sa mag, nekkul sa rakk, doon góor, boo waaye la gën mooy nga yóbbu ko ca saal ba, wala booy nekk ak moom ci néeg bi itam nga nekk fa ak yi nit te bañ faa nekk yéen ñaar kese. Mu ne àq yi nga xam ne nag moo leen war yéen góor ñi ci seeni soxna mooy ngeen rafetal jëm ci ñoom ak di leen woddu ak it di leen jox ñuy lekk, maanaam yor leen rek di leen dundal. Ba tey jële nañ ci Muawiya radiyallahu taala anhu mu ne benn bis waxoon naa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ana lan mooy àqu soxna ci ñun, suñuy àq soxna lan la, àq yi nga xam ne moo ñu war ci suñuy soxna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy ngeen di ko dundal, di ko jox muy lekk saa yoo xamee ne yéen a ngi lekk, ak di ko woddu itam saa yoo xamee ne itam yéen a ngi woddu seen bopp, maanaam di ko xottil waxtu woo xamee ne aajo woon na ko. Te it nga di ko bañ a dóor ci kanam, di ko bañ a dóor ci kanam, di ñaawal kanam. Te it nga koy bañ a bonal, di ko ñaanal lu bon, ak it nga koy bañ a tong itam lu dul ca néeg ba. Maanaam sa soxna même bu ngeen amee ay problème, am ay jafe-jafe ci biir nit ñi moom, fexeel ba bu nit ñi xam ne yéen ñaar ñi am ngeen jafe-jafe wala am ngeen problème, nay feeñ ca néeg ba rek, waaye bu mu feeñ ci biir nit ñi. Neen loolu daal àq la joo xam ne mooy bokk na ci àq yi nga xam ne war na jëkkër ci borom këram, ci soxnaam bokk. Am na ñoo xam ne nag moom bu ñu xasee am ak yow problème moom nit ñëpp dañ koy xam, waa kër gi yëpp dañu xam ne yéen ñaar am ngeen problème, dañ la koy wan nit ñi, wan la ko ci seen kanam. Loolu nag baaxul, du jikko ju rafet. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqa wa xiyaarukum xiyaarukum li nisaihim. Mu ne ki gën a mat ak gëm ci jullit ñi mooy ka ca gën a rafet jikko, waaye ki nga xam ne moo gën ci yéen mooy ki gën ci seeni soxna, ki gën ci seeni soxna. Maanaam nit koo xam ne dafa baax lool ci ay soxnaam, nangu leen a yërëm, nangu leen a suturaal, nangu leen, kooku itam jàpp ne nañ jàpp ne ci ñi gën la bokk, moo gën ci nit ñi. Ndax rafet jikko mooy maye loolu. Nit bu rafetee jikko rek dana mën a muñal soxnaam, dana mën a rafetal itam jëmale ci soxnaam. Ba tey jële nañ ci Iyaas ibn Abdullah radiallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu leen di dóor jaami yàlla yi, bàyyi leen jaami yàlla yi ngeen di dóor, te mooy jigéen ñi. Jaami yàlla yi jigéen yi ngeen di dóor, bàyyi leen leen. Bi mu waxee loolu Omar daal di ñëw, Sidna Omar daal di ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de jigéen ñi de dañoo yab lool seeni borom kër, dañoo yab lool seeni borom kër. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yolamal ne bu fekkente ne dóor gi mënta ñàkk de, kon na ngeen leen di dóore noonu ma waxe woon rek, dóor yoo xam ne du metti. Bi nga xamee ne jigéen ñi tàmbali nañoo nag metti lu dóor yi leen seen borom kër di dóor, ñu ñëw di seet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko jàmbat loolu. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag daan ne ah, jigéen ñi de ñëwoon nañ ci néegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jooytu dóor yi nga xam ne seeni borom kër ñu ngi leen koy dóor, waaye borom kër yooyu de nañ xam ne bokkuñu ci borom kër yi gën. Waaw, nañ xam ne bokkuñu ci borom kër yi gën. Kon borom kër buy dóor soxnaam na jàpp ni daal bokkul ci borom kër yi nga xam ne ñoo gën. Waaw, kon ko képp koo xam ne daana ko def na ko moytandiku bu baax a baax a baax, te xam ne doonul lu gën, te xam ne doonul lu gën. Mi ngoog. Kon góor dafa war a di muñal soxnaam saa su nekk, te xam ne suñ borom subhanahu wa taala da koo bindee ak matadi, da koo bindee itam ak mën a tooñ. Li Sëñ Tuubaa daan wax, ñu jéggal ma ñoom soxna yi, mu ne jigéen dafa lay njëkk a tooñ ba noppi njëkk laa mer, dafa lay njëkk a tooñ ba noppi njëkk laa mer. Kon nit ki bu xamee loolu rek, bu am nit moo tax nit ki bu amee jikko ju rafet rek lu baree baree bari dina ko mën a muñ ci soxnaam. Kon jikko ju rafet rek mooy lépp. Ba tey jële nañ ci Abdullahi ibnu Omar radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na àdduna de lépp ay bagage la, maanaam bagage yuy jeex la rek. Li gën ci bagage yi àdduna nag mooy soxna su baax.
Soxna su baax, soxna su yiw. Am na ci beneen nettali sax nga xam ne daf caa boole soxna su yiw soo xam ne boo ko xoolee békk, boo ko digalee mu def la nga ko digal, boo ko wanee ginnaaw mu sàmm boppam, waaye itam sàmm itam sa alal, sàmm boppam, sàmm itam sa alal. Nee na kooku daal mooy bagage yi gën ci àdduna. Kon bindum tay bi loolu la woon. Suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñuy soññ rek mooy ñu gën a góorgóorlu ci soxna yi, te xam ne Yàlla moo ko bind, moo leen bind boole ko ak ñun, ñu doon ñoo xam ne kenn mënta ñàkk moroomam. Ni jigéen soxlaa góor, noonu la góor soxlaa jigéen. Kon loola la ca war rek mooy ñu fexe xool ànd boo xam ne ànd bu rafet la, boo xam ne moom lañ war a ànd, te kenn ku nekk yërëm sa moroom, kenn ku nekk itam di suturaal sa moroom, kenn ku nekk itam di ñeewante sa moroom. Loolu buñ ko defee rek ànd bi mën naa neex, te it jafe-jafe du am. Te ñuy bàyyi tamit comme li yenn góor ñi di def itam, bëgg beneen soxna tax itam ñuy sikkal seeni soxna ba di leen teg yoo xam ne itam attanuñ ko, di leen dóor wala di leen bonal wala di leen seedeel jikko yoo xam ne itam nekkul ci ñoom. Loolu itam góor ñi war nañ ko wattandiku bu baax a baax. Jigéen ñi tamit ñu dégg ndigal bu baax a baax, ñoom it xam ne góor ñi ñoom la suñu borom subhaanahu wa taala def ñuy seeni sang. Kon nañ leen respecté, jox leen cër, topp seeni ndigal. Buñ ko defee rek jàmm mën na am. Kon loolu moo doon bindub tay bi ci téere bi di Riyaadu Saalihiin ci wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu leen di jox dig daje ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.